Dénk leen ma seen noppub diir, ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak Tap Tap Send mooy appli.
Di nuyu bu baax a baax téléspectateurs yu Diaspora 221. Bu ngeen gisee fii ñu toog, xam ne tey dañoo seet si ndaanaan koo xamante ni Sénégal kenn dootu ko présenté. Mu nekk koo xamante ni ràññee nañ ko lool ci li nga xamante ne moom mooy langue politique gi, muy ki nga xamante ne moom mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Moom la ñu fas yéene sekkal waxtaan tey, waxtaane ak moom lépp loo xamante ne rek dafa laale ak li nga xamante ne moom mooy actualité bi. Waaye nag laataa ñu xuus, du ñu def lu dul bàyyi ko mu nuyu. Fatoumata, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, jub ci sang-sang di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunuy waajur, di sant kilifa diine, kilifa aada yi, waaye di beral sant ak ngërëm ki nga xamante ne mooy Thierno Cheikh Bachir Tall afa baa moom toxaram maamam, waaye di leen sant tamit asso bu baax a baax. Di nuyu tamit ki nga xam ne mooy Babacar Diaspora 221, di nuyu seen caméra yu sooful yi, di nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax rek Yàlla doon nga xam ne njëriñ la te ñu wasaare ko ci Sénégal.
Mu ngi noonu, niñ leen ko waxee, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi la ñu dalal. Waaye nag laataa ñu dugg ci waxtaan bi, dañu fàttali partenaires yi nga xamante ne ñoo ñuy gunge ci bile émission. Bokk na ci suñu partenaire leader bi nga xamante ne moom mooy Tap Tap Send, di transfert d'argent boo xamante ni yónnee ak jot xaalis moo ci gën a gaaw. Fépp foo xamante ne nekk nga fa ca àdduna bi, mën nga yónnee xaalis fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Sénégal. Bu fekkee da nga nekk fi nga xamante ne moom mooy France ak yeneen i dëkk di nga xamante ne moom ngay fay 2 euro dong lay toll. Nga nekk Canada, États-Unis ak fi nga xamante ne moom mooy Royaume-Uni, doo fay dara. Mu nekk transfert d'argent boo xamante ne gaaw na, fiable na. Bu ñu leen yónnee xaalis, mën ngeen ko retirer ci fi nga xamante ne moom mooy Orange Money wala sax ci li nga xamante ne moom mooy Wizall. Ci partenaire yi ba tey, Soye bi Télécom moo ñu gunge aussi, nekk ñoo xamante ne dañu fi taxawal ñi nga xamante ne ñoom mooy askan bi ci wàllum téléphone, moo xam Android, moo xam iPhone, mën nga ko fa fekk. Ba tey ñu ngi ànd ak Tic Pub mi nga xamante ne lépp lu jëm ci wàllum événementiel aussi dañ ciy jàppale bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom mooy askan bi. Fatoumata Ndiaye mu ngi noonu, suñu partenaires yi mënul woon a ñàkk aussi ñu gërëm leen.
Ci la bokk.
Ni ñu ko waxee, suñu question bu njëkk dañ koy tàmbali rek, nga defal ñu rappel bu ndaw, fàttali ñu kan mooy Fouta Tampi ak naka nga duggee ci li nga xamante ne moom mooy wàllum politique.
Waaw, Fouta Tampi moom metti na, mettiwul, parce que man moom damaa yàgg ci langue politique gi depuis temps Abdoulaye Wade ba tey. Donc 2013 nag laa dugg biir APR carrément, am sama carte APR, di xeexal APR, di ànd ak APR fu ne. Donc mu metti woon lool. Sama sëy ci APR la tase.
Mu ko tase noonu.
2009.
Génn yee bëri woon ak yooyu.
2009 laa waroon na dem pour def campagne Fouta. Sama borom kër na ma doo dem, ma ne ko damay dem. Foofu sama doom bi ndeysaan mu ngi door am at ak lu tekk. Mu ne ma boo demee ma doog ak yow, ma def caaxaan, mu def dëgg. Boobu nag dëgër bopp rek, xam nga, ak bëgg a président waaw, ma dem ñëw, mu may ma sama baat.
Sëy bi tasee si Ba léegi ne.
Ba fi may wax ak yow nii. Kon xam nga ne yàgg naa ci noonu la. Après ma nekk biir APR nag. Donc ma gis tamit APR, waa président amul lu ko waa Fouta defalul, mais moom defalul waa Fouta dara. Chaque jour mu leen xaaral, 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 xaaral. Mbir mi nag metti ma. Képp kuy autorité nag bu nekk Fouta, bokk ci APR, mouvement présidentiel, woo naa la pour dialogue, pour wax ak yow, pour nga wax ak président, mais nag wuñ moon a dégg. Ci laa tafal rek li nga xam ne mooy Fouta Tampi, xeex ak yelleefu waa Fouta. Loolu moo indi Fouta Tampi, loolu mooy Fatoumata Ndiaye.
Ba tey tur bi law ak yooyu noonu.
Ba mu law nii.
Sonn nga ci ki nga xamante ne moom mooy président Macky Sall. Ñu bëri dañ ne xeex bi sonn nga ci te defalu la dara. Ndax mën nga dëggal loolu? Defal na la dara, jàppale na la wala?
Waaw, mën naa ne defal na ma, parce que comme te président Macky Sall lañ wax, te muy président de tous les Sénégalais, di defar Sénégal, di émerger Sénégal. Man bu defaree Sénégal dafa mel ni defal na ma. Mais quant à loolu, man awma fa poste.
Te musul yëkkati dara tam ci xaalis ak yooyu jox la?
Aha kay, aha kay. Président Macky Sall man mas naa jël xaalisam jox ma. Jox na ma 5 millions. Wax dëgg Yàlla, gisante wuñu nag. Donc pale ma woo ne ma naa fa ñëw, ma dem fa, mu jox ma 5 millions. Mais à part loolu mosuñoo.
Mbaadu mooy biñ la gisee ngay def vidéo ci oto beeg yooyu noonu, yor liaas billet yeeg yooyu?
Non, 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 du loolu, du boobu, du boobu. Bii dama amoon benn problème bu ndaw, moom mu lijjantil mu ko. Waaw, mais même bu dul loolu tamit sama président la daal. Sama président la, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Ba tey Fatoumata, gis nañ la nga def benn audio di ci naqarlu lu bëri loo xamante ne jot na fay xew, mel ni dañ la seetaan waa APR bi sa waajur bu jigéen daal di feebareek yooyu noonu.
Waaw, xam nga nag may Touba di jéggalu sama famille. Day góom boo xamante ne bu wéragul la. Te ma nekk tamit ci naqar. Donc bugguma cee wax daal.
D'accord.
Damaa bëgg daal ñu passé.
Ana mère bi?
Ñu jàll foofu, ñu jàll foofu.
D'accord, amul problème. Ci wàllum politique gi rek ba la ñuy waxtaanee ba tey. Président Macky Sall defalu la, joxu la poste. Waaye gis nañ lu yàggul dara Coura Macky def nañ ko li nga xamante ne moom mooy député. Nomination boobu, poste député bi, ba nga ko yëgee ne Coura Macky dafa war a dugg Assemblée nationale, nan nga ko jàngate?
Mbégte ak contentement, parce que Yàlla dafa sàkk te yemalewu te day wërsëgam. Yàlla doon jiglaayam te mu murloo ko ci jàmm ak salaam. Lu mu war a am la, lu mu mérité la, parce que tamit Coura Macky tamit dafa xeexal président Macky Sall. Di ko défendre fu ne. Donc bu ñu ko defee, di ko défendre fu ne, kon bu ñu ko defee tey député, donc dama naan président wàcc na daal, parce que moom waree fam la def te lu mu fu mu war a mën a nekk la nag. Te tamit
D'accord, boo gisee Sénégalais yu bëri naan mérité wu ko parce que saaga xastaate la fi nekkee, loolu la war na la yóbbu Assemblée nationale ak yooyu.
Kon ça veut dire que ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Barthélémy Dias ñoo mérité fee Assemblée nationale. Ñoom mi saaga xaste ba doon député, ñoom ñoo ko mérito. Ku ko gën a mën a mérito ku ne Coura Macky la ko gën a mérito. Coura Macky da du lekk baat, loo ko wax mu tontu la. Ku dal ci président Macky Sall mu défendre ko. Bu nekkee défendre sa leader mooy ay ñàkk bañ a mérité. Ñoom ñuy toog foofu kon mérito wuñu fi ñu toog, ndax ñoom askan bi leen fa teg de. Te yow bañ demee foofu lu ñu fa def premier jour, ubbi tey xeex tey. Ah, nañu waxante dëgg, ubbi tey këf ay micro tey, ubbi tey te këf ay urne tey. Kon ñoom lan mooy seen palmarès? Guy Marius Sagna lu nekkoon palmarès am du gigolo di topp xale yu jigéen ji di dem ca appartement yi ñu koy héberger, muy ëmbal di bañ. Lan mooy liggéeyam? Lan mooy professionnel am? Kenn xamu ko. Fa kii nu mu tuddee, capitaine Touré, lu mu fi def? Bañ pare nu ñu def xëcc ñu ko ci moom. Assane Diouf nu mu def? Saaga ba ñu rapatrier ko indi ko, anamu du mu ngi si ñoom. Ahmed Aïdara lu mu def? Wax a wax a wax ba doon député maire. Kon mu nekk looloo tax Coura Macky warta mu nekk maire. Kon ñoom mérité wuñu maire.
Nga yaakaar ne tey ji président Macky Sall jëlul Coura Macky yóbbu ko assemblée ngir mu defante janoog ñu mel ne ay Mame Diarra Fam ak ñooñu noonu?
Mbaa xam nga ne Sall ngaari lam toor burgale mën na tudd mën na tabaski, te ñi fa nekk ñoom Ablaye Diagne maire, ah ñoom Fanta mu Kédougou mu Koungheul.
Fanta moom défilé la fa nekk.
Waaw, luy défilé? Fanta di jeeg di jongo ma amul droit jóg dox ay soxlaam.
Jéggoo nga yaakaar ne biir assemblée la ko war a mën a wane.
Waaw, dama leen di laaj, wax leen ma lan la Fanta def.
Défilé de mode.
Man bëgg naa xam lii Fanta def, parce que dañoo topp jël Fanta doomu jàmbur bi ko ngawti ngawtee. Doomu jàmbur gi na mu mel, nañ ko kalaame Yàlla. Sunu borom moo ko sàkkee noonu mu mel noonu. Am na sañ-sañ nekk biir assemblée, war a jóg fii dem fee.
Kon li mu def noonu di daagoog di yee ay singom ak yooyu yëpp da nga cee ànd?
Waaw, damay tere, dañuy tere yee singom. Dama lay laaj ndax assemblée day tere Ban manière?
ak manière bi ni ñu koy defee.
Jóg waxaa sa xarit, taxaw ak moom, pare romb dem tourner toog, loolu mooy daaguwaale.
Mais défilé de mode la def nag.
Ban défilé la def? Naa ban défilé la def? Xam nga Non, déedéet, déedéet, déedéet.
deful défilé de mode biir assemblée.
Xam nga mbaa xam nga ne bi ñu waxee loolu Fanta ba tey, léegi ay lii lay sol, nu mu tëtti.
Waaw, c'est bien parce que loolu moo mérité lii
boobu. Man ma koy lancer message naan ko na nga meloon démb ak barki démb, bu la sene yi teg gara tex ngay changé. Fii ku lay wax sa góom ku ne mu ngeex li nga xam ne dafa infecté te yóbbu ko hôpital ñu fajal ko.
Léegi da nga bëgg Fanta di def ay taille basse ak yooyu noonu.
parce que Fanta dafa Mais lu tax ba du tay baasu? Lu tax ba du marinière? Parfois na jël li nga xamante ne mooy bàyyi seere yi, sol ko, jël o yu gàtte yi sol ko ba mu neex.
Lépp pour dugg assemblée.
Mais dafa dugg assemblée. Bi mu duggee assemblée ngeen door a gis formam. Du format ko duggal assemblée. Compétence am ak la mu liggéeyal président ak fa la mu wane biir Koungheul moo tax mu dugg biir assemblée. Man je l'ai tutoyé, xam naa ban genre nit la. Doxul ci yooyu, doxul ci dara ñàkk fayda. Dafa mat li mu doon.
Waxuñu sax dafa dox ci affaire de ñàkk fayda ak yooyu.
Mais pourquoi ñu topp naan ay ah di def défilé de mode ak nii tanaa? Mais nit ki bu nekkee biir assemblée amul sañ-sañu jóg fii dem fee.
Loolu gis-gisu sénégalais yi la te gis nga ne ci réseaux sociaux yi ñu bëri ñu ngi koy ñaawlu. Brèche rek la bu ñu doon dugg. Ba tey gis nañ li nga xamante ne moom mooy APR, au sein de l'APR bëri na ay frustré, ay Mimi Touré ak ñeneen ak ñeneen. Suba gis nañu sax dafay def sortie. Ñu bëri di yaakaar ne dafa fas ne samp ndëndam beru dem nekk li nga xamante ne moom mooy candidat ci élection présidentielle yi ñu dëgmal. Naka nga gisee dem Mimi Touré ak jàngat bi nga ci def?
Lu ma metti ah. Man nekk biir APR teex bu tëgg jote duma ko wax. Yuuxu naa ko, aw ma alal ju ma jox Mimi Touré, aw ma doole gu ma ko kàttan la, waaye yor naa sama làmmiñ te dama koy dénoncer à dénoncer. Parce que ajaratu Mimi Touré ci biir APR la bokk. Liggéeyal APR tamit. Nekk ak APR ba àll bi lëndëmee dëgg dëgg, mu am bukkee ki gaynde moo xuus jàll te kenn jàll ko boobu, góor ñaa nga toog. Ñu jël ko ñun ñëpp ñu def ko tête de liste, kenn taxawul ŋaang constaté li tax président def ko tête de liste, ñëpp a ànd ci. Mu dem ba ci les villages les plus reculés du Sénégal, taxawal fa APR, defal lu ne APR. Amadou Ba defoon nañ ko fi li nga xamante mooy tête de liste, mais teel nañ koo xamal ne yow doo nekk président à l'Assemblée, ki kay nekk mooy Moustapha Niasse, sunu papa jooju, mu nangu ko. Man li ma metti ba metti ma mooy lu tax président Macky Sall bi mu xamee du ko def présidente à l'Assemblée nationale, lu tax ko?
Kon da ngay dal ci kaw Macky Sall.
Ah oui, xam nga ndax lan? Lu ma ñaawlu la, dama koo ñaawlu ndaxte du lu rafet. Ndax tey jii bi ma xamee du ko def, mënoon na ko woon a woo ci ruq, teel a wax ak moom, teel a koo génneel xelam, Teel koo ma bañ a mu bañ cee def xelam, waaye nga dem ba assemblée 10 minutes à l'avance, ñoo lay door message di la xamal ne yow doo ko doon, diwa koy doon.
Mais nag loolu ñu bëri dañu wax ni waxu politicien la, mais Macky ñi muy fal ñëpp yëgal na leen ko avant, xamoon nañ ko aussi.
Mimi Touré yëgu ko.
Loolu mën nga ko dëggal.
Maa koy dëggal fuuf, ndax dëgg gémmiñam sama nopp. Mimi Touré yëgu ko. Man sama yaay damay wax ak moom. Ba tey ci bëccëg rek wax naa Noura. Man du ma di wax moom suba li mu woote dama ciy dem. Sa APR moo ma boole.
Suba ndaje bi mu am gondolier da ngay dem.
Damay dem la gondolier, xam nga lu tax? APR moo ma boole ajaratu Mimi Touré, waaye APR lu tax ma bàyyi ko?
Mais Mimi Touré bu nekkatul ay APR bëndënd boppam, ndax da ngay jógee APR fekki ko aussi?
Non, loolu moom waxuma ko. Mais man dama koy dooleel ci li nga xamante ne mooy injustice. Parce que li ma gën a metti mooy benn Mimi Touré teg nañ ko li ñu ko war a teg. Ba bi ñuy waxee suba la assemblée bi, ñun ñëpp lañ jël, képp kuy APR jël nga photo ajaratu Mimi Touré naan la présidente de l'Assemblée nationale, vive la présidente, ku nekk di wax. À notre grande surprise ñu am loolu. Mais li ma gën a metti mooy biir APR, Mimi Touré ñu def ko lañ koy def, ku nekk na toog place Mimi Touré, muy lu metti loolu. Te ñu waroon koo woo defal ko mbaa dala ko mbaa ñun ñii ñu live di ko defal wala di ko dara. Mais da ngay gis ay nit taal seen live di dal si kawam, ñii di ko xas, ñii di ko saaga, ñii naan ay dafa ay gaaf. Xamoon nañ ne bu liwee pour lan? Xanaa dem ba xamuñu woon ne dafa ay gaaf. Xanaa ay gaafam bi président Macky Sall bi mu ko defulee président à l'Assemblée nationale si la ay gaafam feeñ. Moom moo nekk premier jigéen bu nekkoon ministre de la justice, nekk premier ministre.
Poste yooyu nag Mimi Touré occupé ko ci réew mi, ndax jaroon na muy gedd simple présidence Assemblée nationale?
Moo tax ma ne loo gis rek waxtaan la. Xam nga lim poste yi mu amoon moo raw foofu Assemblée nationale. Mais lu la bett mën la, maanaam dañ koo jiital, buux ko, buux ko, buux ko ba mu buux mbartal ga, ba mbartal ga yegg fa mu jëm, ñu rocc ko, mbas ko mu daan. Et c'est pas la première fois ñu def li Mimi Touré.
Te lépp sa président moo koy def.
Mais oui, man ba APR laay wax, bu ma nee APR de président Macky Sall. Sama président la, mais dafa lu ñaaw la. Te lu ñuy ñaawlu la, c'est à déplorer, c'est à du lu ñu rafetlu. Man rafetlu wu ma ko. Nekk ci biir APR du tee bu ma gisee dëgg du ma ko wax. Rafetul, lu ñaaw la. En tant que jigéen, ma je soutiens Mimi Touré à 100% ou à 1000%, parce que lii c'est à dénoncer.
D'accord Fatoumata, ba tey ñu wéyal waxtaan bi, ñu ngi ànd ba tey ak ki nga xamante ne moom mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Fatoumata, gis nañ ba tey ci actualité bi li nga xamante ne moom mooy xeex bu jëm ci wàllu média, yàgg nañ ko gis. Bi gën a récent mooy li nga xamante ne moom mooy coowal TFM. Barthélémy Dias dem ci émission Faram Facce, yëkkati fa ay kaddu ne TFM dañu far. Loolu Pape Ngagne Ndiaye jot ko ci tontu ay baat, waaye tam gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Babacar Fall bi mu xëy aussi tontu na ko. Naka nga gisee loolu ak ndax ànd nga ci li nga xamante ne Babacar Fall def na ko?
Bu baax, ma koy félicité. Xam nga ndax lan? Gis nga gor doo ko sës ba ci miir ba, rawatina miir yu wis ñu ne détuwaa nga ko ciy bomb. Barthélémy Dias, est-ce que c'est la première fois muy dem TFM di wax yu mel nii? Demul TFM ne alxuraanu karim bi tekkiwul dara, doonul dara.
Loolu kañ la ko wax?
Ah, demal du gàttal YouTube xool mox Pape Ngagne Ndiaye la woon aussi. Gisuma kenn ku ci wax. Ñoom daal il suffit yow ñoom nga bëgg li ñu bëgg mbaa nga ànd ak ñoom, yaay ku bàkk, yaay ku gore ki ànd ak ñoom, yaay cagga bi, yaay woyu bi, yaay góor jigéen bi, yaay kacapaan bi. Ndax lan? Problème mu, pardon, problème mu Barthélémy Dias ak TFM yi, xam lu seen problème? Youssou Ndour APR la bokk. Moom groupe Futurs Médias. Loolu mooy problème. Mbaa xam nga ne groupe Futurs Médias mas nañoo toog ñu war a wax ci APR te wax ñu moom. Booba Ndour bu gisee lu mu war a wax ci APR du ko wax. Aïssatou Diop Fall la mu yekk APR, kenn da ko yekk APR, te pourtant mu ngi ci biir. Lu tax, au nom de quoi rek ñu war leen a mën a jël singali leen ba lakk jotee fii ñuy yàq fii fu ñu dem yàqi dooy waa du TFM lañ yàqi. Ah, RFM bi nekkoon xaw ma kaw la xaw ma Thiès, lépp ñu dem yàq. Lu tax acharnement boobu? Pour lan ñu naan ay vous êtes des journalistes corrompus? Journalistes ñu corrompre kay ñëpp a gis na ni te kenn waxu ko. Sidy Lamine Niass nee naa dee na, dafa dee waaye taalewut, ndax mu ngay jooy la mu liggéeyoon ay at, dañoo ñëw këpp ko, yalwaan at ñu këpp ko.
Lu tax nga wax loolu?
Sidy Lamine Niass dañu doon wax awal fajri baatu askan bi.
Ba léegi moo nekk baatu askan
bi. Fu mu nekkee yeewi baatu askan bi. Foo gisatee wal fajri, foo gisatee koo xamante da doon di nu mu tudd, da doon imiter saa noxo di wax, di def mu xaw ma humour, di nit ñi di reetaan.
Est-ce que du aussi Walfadjri li invité sa doom ci plateau xaw la laal moo tax ngay wax lii?
Man damaa yàgg wax li Walfadjri. Man loolu yëngalu ma.
D'accord.
Man gaynde la, man fëkk ma yóbbul. Ndax bu nekkee loolu la, kaay toog si plateau yàq sa ndey. Bu nekkee loolu la ñu fone ñoo ma daan ek ñoo nax seen bopp. Loolu taxumaa dellu jotaa. Mais dama ne la ku demoon bay def humour, ñu dem ba lay jox plateau télé, sëñ Baara, Cheikh Baara Ndiaye mii ma koy nuyu de passage, maa ngi doon déggante ma sama nit la, mais bu dëgg jotee dama koy wax. Cheikh Baara Ndiaye lu ko indi Walfadjri? Du dafa toogoon juge ma xam kii gaañu Juge bi yoroon dossier Adji Raby Sarr ak Sonko te mu gaañu.
Samba Sall.
Juge Samba Sall gaañu, fekk mu waxoon képp ku takk wala ku laale ci dossier Ousmane Sonko di nga ko gis. Far Yàlla mu tombeek malaaka amin, sunu borom namoon ne juge Samba Sall day dee. Juge Samba Sall daa dee dee. Sa Ndiogou woo ko ne ko doo nit, yaa ko waxoon. Mu ne des na Farba Ngom fii ak weer dina dee. Boo leen fàttale ko boobu ba tey Farba Ngom deewut, mu ngi dund, ndax Yàlla ba muy sàkk nañu jëlu ruu yi teg ko ci loxoom ne ko distribuer. Muy jaay garabu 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 la doon jaay ak reen, di jaay ay ngóor ak kenn ak kikiri kiic. Léegi nag mu dem nag ba ne mooy war a def chronique ne moo toogal Ousmane Sonko. May ma rek.
Ci loolu ci xam-xam tam moo la yóbbu.
Waaye dama lay laaj, wala sëñ Baara mii, sëñ Baara ban xam-xam la fi jaay, ban xam-xam la fi wane? Damaa bëgg ngeen ne ma lii la. Sëñ Baara bopp bi mel ni njàmpe, fu mu jaar fu ne xaj bukkul, ginaar soxlawut fu mu toj. Ak la ban xam-xam la wax ba ñu war koo mën a teg mu naan day chronique? Lu ñu toog nekkee Walf Fadjri am ko Ousmane Sonko, jàpp ko Ousmane Sonko, Macky Sall laay dëmm bi, Macky Sall laay nooxoor bi, Macky Sall laay ko bon ki. Ku waxal Yàlla te Yàlla rek tax, xam ngeen ne tey ji TFM yàqu na, wala astafurlah, Walf Fadjri yàqu na. Sidy Lamine Niass la mu liggéeyoon doon xeex ci Ablaye Wade ba mu ñëwee di xeexal askan bi, Macky Sall ñëw, président Macky Sall ñëw muy xeexal askan bi, tey ji wax yàq nañ ko ba mu yàqu yaxeet. Te loolu jëmalul kër. Man nag li may wax waa TFM mooy journaliste yi, vous êtes libre. Yéen li ngeen war a def mooy toog ak askan bi.
Waa TFM rek ngay jox message wala doo global jox ko journaliste yi?
Déggoo, journaliste yi laa wax de. Man mbaa xam nga ne asu ma ko yàq samay wax.
Waaw, d'accord.
Oui, journaliste yi laa wax, journaliste yi. Dama ne yéen journaliste yi, ba jàng jotee da ngeen jàng, ba xam jotee da ngeen xam. APR fii la leen fekk, APR day dem bàyyi leen fi. Pastef fii la leen fekk, Pastef day dem bàyyi leen fi. Mais Sénégal fii rax Sénégal la, yéenay Sénégal. Yéen vous doit être informé, pur et réel vérité. Noonu la de.
Loolu mooy sa slogan.
Waaw, pur et vrai vérité. Waaw.
Juste et vrai, waaw. Moo ngi
juste et vrai, ah, vérité. Merci beaucoup.
D'accord.
Man nag nu ma neex laay waxee français bi.
Da ngaa dégg tubaab.
Waaw, mu ngoog, damaa jàng ba yàqu. Victor Hugo sax mu may lijjanti. Dégg nga, mais tey jii li war li gën a bon mooy droit d'expression la ñuy wax. Ñu leen koy xañ.
D'accord.
Naan kaay faral fii, il suffit yow tey asu àndoog man. Ma toog nga invité ma wala nga invité keneen koo xam ne ànduma ak moom, ma téye la, di la saaga, di la wax lu nekk, da dañ laa corrompre, ci ñii nga bokk, ci ñii nga bokk. Lu dafay war a jeex. Waru leen mën a nangooti nit di leen woo, ngeen ñëw tàllal ko micro, mu wax ba mu neex, après ne leen allez ush, dem leen. Ngeen dem Ousmane Sonko. Yéen ñi ñëpp si ni ngeen di dem yëpp mos leen def question réponse.
Mais bu wootee déclaration, Dañuy nit ñi dañuy ñëw taal seen micro, mu def déclaration.
wuy ma. Rek.
Bu wootee point de presse, ñu def ko, mais woote point de presse, déclaration la woote aussi.
Mais chaque jour, chaque jour déclaration la.
Waaw, loolu choix am la aussi.
Te amu leen sañ-sañ tam ne ko Ousmane Sonko jot na ñun askan wi, wala ñun journaliste yi fi toogal askan wi te di la génne bañ lay wane. Jot na ñun nga jàkkaarloog ñun, ñu poser la question réponse.
Yow mii boo woote woon déclaration tey, dañ lay respecter sa choix.
Waaye
def ak yow déclaration, ba woote point de presse, ñu bàyyi la aussi.
def naa ko Def naa ko Café Dorom. Waaye ba ngeen pare da ngeen ne ma question réponse, dañoo am tuuti question rek, may ñu ko, ma may leen ko. Parce que loolu tam da cee bokk.
Loolu choix personnel la.
Waaw, xam nga loolu tam da cee bokk. Maanaam li ma leen di wax daal mooy, yéen a ñu fi nekkal, bu du woon yéen du ñu doon dara. Ndax yéen a tax nit ñi duñu gis, yéen a tax suñuy baat di yegg fenn fi, ndax dañuy toog suñuy salon ngeen ñëw jël ñu pare tasaare ko ci àdduna wërngal këpp. Kon bu leen nangu ñu leen di xoqatal, mbaa di leen dëj fenn fi, mbaa di leen téye, di leen noot fenn fi. Vous êtes libre.
Bien sûr.
Waaw, ma jéggal ci.
Ba tey Fatoumata, kàddu yi am na solo. Ñu wéy ba tey waxtaanee li nga xamante ne mooy actualité bi. Gis nañ li nga xamante ne moom mooy l'affaire Kaliphone. Benn soxna buy wuyoo ci turu Adji Thiaré, moom dafa génn ay vidéo, ay photo sax la ñuy wax, di wane ne Kaliphone daf ko doon sàkku, tentative de viol la, dóor na ko, dem na sax ba màtt ko. Bi mbir mi amee aussi, gis nañ ne Kaliphone def na sortie, mais waxu ci aussi, dafa def live rek, ànd ak benn oustaz, kooku introduire mu wax, mais duggul benn yoon ci sujet bi. Coowal viol mi ngi bëgg a bari Sénégal ci ñi nga xamante ne dañu am tour, moo xam ay leader politique, moo xam ñi nga xamante ne dañ leen di woowee ay influenceur. Naka nga ko jàngatee?
Benn mooy Kaliphone, ma koy nuyu de passage, te naan kon je suis de tout cœur avec lui, sama càmmiñ la.
Même bu tooñee?
Déggalu ma la sax, da laa leer daa tooñ.
Damay laajte, même bu tooñee.
Lu ñu waxoon sànq, damaa dir ñu naan urgent. Kaliphone Sall en garde à vue. Te mu nga biir këram di naan ataayam, teg ci ñarum soowam, taal kilimam, di raay bi déqam. Ñu naan en garde à vue. Waa Pastef fii lan lañ fa waxalul Kaliphone Sall? Ba barki démb Ndiaye dañoo ne Kaliphone mënatu la ñibbi. Ñu dellu ñu ne Kaliphone jox nañ ko passeport diplomatique. Ñu dellu ñu ne président Macky Sall jox na ko 4x4. Lu ne ñu wax ko ko. Xale bu jigéen, man dama koo déglu. Ndax man duma gaaw di dama koo déglu. Ba ma ko dégloo, dafa ne xaritam La Kaliphone njëkk a nekkal. Le lendemain Kaliphone woo ko. Ne ko nañuy àndandoo dem reeri.
Loolu fu mu ko waxee?
Coro Mbaar Ndiaye la ñuy wax ne.
Waaw, Walf.
Walf jël na ko.
Non, TFM.
TFM la, Coro Mbaar Ndiaye.
TFM la nekk.
Déedéet, du Coro TFM de.
Ah, Coro bu Walf.
Coro bu Walf.
D'accord.
Jël na ko. Keneen ku jigéen aussi jël na ko. Mu ne sa lendemain bi Kali woo ko ne ko damaa bëgg ñu ànd dem reeri, mu ne ko waaw. Benn. Xale bu jigéen bi Kali xam na këram. Ndax da ko dem ba jël ba këram. Muy taw, nee na ci samedi bi. Muy taw. Teewul mu ànd ak moom minuit. Nee na ñu dem ba teeru bi.
Pullman la ñu wax, dañoo reer.
Mais ma rek xale bi laa déglu de.
D'accord.
Pullman après la. Teeru bi la njëkkee.
D'accord.
Nee na bi ñu demee teeru bi, Kali ne ko fii mënuma fee wàcc parce que ñi ma fi xam dañoo bari. Nañu dem Pullman. Ñu dem Pullman, Kali waxaat loolu pareil. Ñu dem xaw ma fan. Foofu la ñu wàccee, kooku ne leen restaurant bi dafa tëj. Mu ne ñuy wàññeeku ci yoon bi. Kali commencé koo raay di teg loxoom ci pooj. Mu faxas ko ne ko lii bu ma ko def sekkuma ko ak yow. Waaw, dañuy waxtaan rek de.
D'accord, maa ngi lay dégg.
Xale bi Kali commencé na koo raay, mu ne ko sekkuma ko ak yow. Bu nekkee xale bi dëgg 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 la muy wax fulal ak fayda teg ko ci temps ak heure ak sa du ma wàcc oto bi.
Mais est-ce que amoon na possibilité wàcc oto bi aussi?
May ma rek. Lu tax amul possibilité wàcc oto bi? Bu ma wàcc oto bi jël taxi. Benn.
Nee na Kaliphone dafa verrouillé li nga xamante
May ma rek. May ma, may ma, déedéet, avant verrouillage bi lii la njëkk a wax. Mu ne ñu delluwaat xam nga ba fan Kali ne ko mën nañoo dem fii, mu ne ko nañ dem fii, moom xale bu jigéen bi moo ko proposé Kali. Kali ne ko ñu dem Almadi. Mu ne ko dee nañ dem fii. Kali ne ko loo jël? Mu ne ko jëlal hamburger. Mu jël ko hamburger, ñu toog lekk. Fekk moom taw bi dafa taw ci kawam, mu jël ci ginnaaw oto Kali, xale bi daal wax de gémmiñam sama nopp. Ci ginnaaw oto Kali mu daadee jël li nga xam ne mooy veste Kali teg ko ci kawam, pilu Kali teg ko ci kawam. Nee na ñu dem, Kali am fu mu jaar, fu mu jaar xamu ko. Kali ne ko da sa xel daal, dama la yóbbu ba seen kër. Mu ne seen yoonu kër benn Kali mu ngi dawal. Fii Kali di dawal fii c'est la Kali xotti silibam ci li mu wax. Fii Kali di dawale moo ko wax de. C'est la Kali verrouillé oto bi. Kale ngi dawal, nee na ragal na te Kale ngi dawal, bëggul ñu def accident. Ci la Kali xotti silibam. Ci la ko Kali màttee, ci la Kali nampee weenam. Xale bee wax, ah, xale bee ko wax de.
D'accord.
Lépp te lépp de Kale ngi yor oto bi di dawal.
Est-ce que Kali arrêté wul oto bi aussi?
May ma rek. Déggoo li ma la wax. Man dégguma version wu Kali. Xale bi laa déglu.
Te lépp ci dawal bi aussi.
Lépp ci dawal bi.
D'accord.
Xale bi laa déglu te mën naa andiwaat sama portable bu ñu ko temps bi mayee ma tegalaat leen ko ngeen dégg. Xale bi laa déglu. Mu ne ci oto bi Kali di dawal, ci la Kali di xëccee weenam nàmp. Xale bee wax du samay kàddu.
D'accord.
Ci la Kali xottee silibam. Ci la Kali kurfañi. Xale bi dellu na moom ba ñu yeggee. Moo bañ Kali dem. Moo téye oto bi ne am xaritam. Déglu ma bu baax, Mariama la tudd. Xale bee wax de. Man wax dama koy topp ba mu sës, man kaa dama koy topp.
D'accord.
Xale bee wax de, mu ne xaritam bu tudd Mariama moo ko bëggoon a envoyé message, moom xale bi juum envoyé ko Kaliphone. Déglu bu wax ji wax da nga koy dëj ci dëjukaay mu dëju. Mu ne ko bisou, xaw ma j'espère que tu vas bien, bisou. Mu ne Kali yëkki téléphone am, kooku bi mu envoyé message si loolu Kali yëkki téléphone am woo xarit bi ne ko sa xarit baa ngi fii, xaw ma di def xaw ma yan. Mu daal ko ne Mariama wool ma sama yaay, woowal sama yaay. Nee na loolu moo ko sauvé. Dégg nga wax ji? Xale bi ko waroon envoyé message moo jum envoyé ko Kaliphone. Xale bee wax de, ba tey ay waxam laa sukkandiku. Léegi mu ne ci la yaayam ñëwee, gardien ba fa nekkoon mu daal di yuux, gardien bi ñëw xool ko ne ko see Kaliphone, wàññeeku. Te boobu ñu ngi koy mbugal. Xam nga wax day yenu maanaam sénégalais yi bon nañ loolu, soxor nañ loolu, waaye du ñu gis doomu aadama bu ñuy néewal doole. Ñëpp nit ne ci jàkk ne ko Kaliphone la, du ma ko laal, Kaliphone day ministre.
D'accord.
May ma rek ma yeggal.
Version bi nga nettali dégg nañ ko, mais bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga May ma rek tuuti ma def benn brèche.
may ma rek nag may ma daaneel.
Ñi nga xamante ne ñoom ñooy journaux yi bind nañ ko. Xale bi dafa wax ni Kali dafa verrouillé oto bi, def ko li mu koy def, après sànni ko ci la yuuxoon, nit ñi ñëw. Loolu moo waral gendarmerie teg loxo Kali. Te Kali après bàyyi nañ ko parce que gendarme yi Dafa mel ni dañ ko faral aussi.
Ma ne la ma ma ne la man man déggu ma la. May ma, gendarmerie faral nga, dama ne gémmiñu xale bi laa la wax de, sama nopp. Coromaar Ndiaye mu Wal Fajri moo invité xale bi, wax xale bi, wax ak yaayu xale bi.
D'accord.
Xale bi laa li ma la wax nii yëpp mën naa la koo tegalaat, xale bee ko wax.
D'accord,
benn xale bi nee na moo koy ba buntu këram. Ci la yaayam, ci la kooku wooye yaayam mu ñëw. Gardien ba mu xoolee da ko ne ko see Kaliphone. Mu ba léegi mu ne ko dimbali ma, sunu kër moo maa ngi nii, maa yow ñoo dëkk Nord Foire boobu, xam nga Ouest Foire. Wool ma sama yaay. Nee na xale xaritam bi woow Kali moo woo yaayam. Mu daal day génn, ba mu génn mu ne ko yaay du dem. Mu ne ñu jàpp Kali ne ko doo dem. Mu ne moo jël loxoom dugal ko ci poste Kaliphone, moo jël téléphone Kaliphone Oto caabi oto Kaliphone pour ak Kaliphone bañ a démarrer. Du dil.
Dil nga ko jàppee.
Ma lépp mën naa ne tout est possible, xam nga.
Parce que xam nga lan moo tax ñuy leeral foofu, sénégalais yu bëri bi ñu ko yëgee dañ ne est-ce que du deal boo xamante ne yenn leader politique yi ñoo ko teg, mais pas pour yàqal Kaliphone, mais pour jéem koo làq benn moment rek ngir jéem a fexeel yenn leader yu mel ni Ousmane Sonko. Tax bu ñu toogee ne benn leader bu APR muy ki nga xamante ne moom mooy Sitor Ndour mu ngi ci kaso bi ndax viol, tey ñu waxaat Kaliphone li nga xamante ne moom mooy mbirum viol, ñu bëri dañuy jàpp ne APR amul farfarloo te loolu lépp ngir fexeel Ousmane Sonko la.
Ma ne loolu wax jooju, xam nga yéen maanaam wax da nga koy dëj mu dëju. Benn mooy Tunkara, benn mooy Tunkara, pour nga xam ne lépp dil la. Tunkara dafa ne dafa génne ba génne photo Kaliphone fi mu toog ak gendarme bay woote. Ñu fotol ko ca biir brigade ba, ca biir bureau gendarme ba, yónnee ko Tunkara ak vocal yi. Xam na heure bu nee na, xam na heure bi Kaliphone dugg gendarmerie Ouakam, xam na heure bi mu fa génn ba heure bi muy taal live bi yëg na ko. Bu dil di am mbaa ñu koy tëgg derekandigu ndëddu sarax, waa Pastef lay doon. Ndax nag kaay ma xamal la, gis nga Kaliphone mii, ndeyam daa dee, baayam daa dee, waaye dafa am ngërëmal ndey, ràq ngërëm ba ngërëmal waajur baayam, mënuñu koo fànqaagal.
D'accord.
Te duñu ko nangu parce que xam nga lan la wax, da nga koy dëju ci dëjukaay bi ñu dëj.
Mais Kaliphone
xale bi dellu ne Kaliphone daa woo gendarme. Gendarmerie bi daa dee ñëw wax ak moom ba pare, bi ñu demee ñu leen di entendre, xale bi nanguñu mu wax. Xale bi lu mu wax rek ñu fëlatal ko. Waa waxu Kaliphone la ñuy wax ba bi ñuy woo procureur, dañoo ne Kaliphone porte na plainte.
Mais xam nga li mu wax tamit, nee na Kaliphone la ñu faral parce que moom la ñu wax demal sa yoon, moom aussi ñu ne ko na dem xool médecin, bàyyi ko, ne ko na changer li nga xamante ne moom mooy version wam ci mbir yi ni mu demee, jàpp buñ ko mbirum viol aussi.
Na wax kan moo ko wax na changer version benn.
Gendarme yi la wax ñoo ko.
Yan gendarme na wax kan la, na war nit ñi kan la. Te man wax ji Kaliphone bu ko bàyyi woon sax du ma ko bàyyi. Xam nga ndax lan?
Ndax la?
Dañoo commencé di tuumaal, dañoo dem ba gendarme dafay dem. Ma ànd ak moom.
Kon su ma la déggee, pare woo pour xeexal ko.
Kan xale bi? Man Kaliphone laay xeexal. Kaliphone laay ànd ak xeex bi ba fu mu yem neex.
Kon altine di nga dem.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, 8h10 dina ma fekk gendarmerie Ouakam.
D'accord.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, te je suis de tout cœur avec lui.
D'accord.
Fu mu yem neex.
D'accord. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, lan lay tàggatoo?
Mbégte ak contentement di jàkkaarloog waa Diaspora 221.
Diaspora.
Di ma wax rek mbégte ku nee naa leen ku bëgg lu leer, bëgg luy jëme askan wi kanam.
Bërë gërëmal ñu aussi suñu partenaire bi Tap Tap Send. Yónnee xaalis ak jot xaalis moo ci gën a.
Babacar dafa ndey dafa amoon contrat, dafa gul contrat.
Non, contrat bi dina ñëw, gërëmal rek.
Bu bàyyi ba contrat bi ñëw.
Teg ko sama loxo, dina ñëw, gërëmal rek.
Dégg naa daal ci yeweewu bay li ma dégg. Ñu ne Tap Tap Send xaw ma. Boo nekkee Europe, am na ci côté Europe yoo nekk yoo xam ne 2% la. Te bu la neexee Orange Money.
2 euros ngay fay, 2 euros.
2 euros. Waa kay dégg ngaa wax. Dégg naa mu nga koo jël ci Orange Money.
Ak Wizall.
Ak Wizall. Dégg naa wóor na. Gaaw na, doomu sénégalais ko moom. Askanu sénégalais di ci liggéey, di suqali suñu développement wu réew, gone sénégalais yi ne ca te ñu dindi li nga xamante ne mooy chômage bi, di ko wàññi. Kon boog tap tap tabal ba mu tabu.
Macha Allah.
Kenn bu mu la téye. May sant di gërëm Babacar sama frère ak lépp. Donc ma sant mouvement présidentiel yëpp, di sant internet yi te naan leen xaar leen ma léegi léegi maa ngi incha Allah.
D'accord, merci beaucoup. Mu ngi noonu, waxtaan bi am na solo. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi la ñu fi dalaloon. Yaakaar naa xadar bi bëri na waaye xol bu rafet la yor. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di rafetlu aussi ni ñu dalalee sa kër, di sant aussi ñi ñu fi fekk ñëpp. Mu ngi noonu, loolu leen andiloon tey, àndoon ci ak suñu partenaire bi nga xamante ne moom mooy Tap Tap Send, waaye tamit ànd nañ ci ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy son yi bu Télécom, ànd ci aussi ak Tic Pub. Ñu nekk nag ay partenaires yoo xamante ne dugg nañ ci liggéey bi, ñu ngi gunge bu baax a baax li nga xamante ne moom mooy Diaspora 221. Ñu leen di jox dig daje ba beneen ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.